Waaw, asalaamaaleykum yéen ñi ñuy saxoo di seetaan à chaque fois à travers votre chaîne BC Média. Ñoo ngi fekk ku ci nekk ak foo mën di nekk fi nga toog naan la jàpp suñu loxo di la siyaar bu baax, di leen wax ni namoon nañ leen bu baax, namoon nañ leen bu baax, mais ñoo ngi woon ci liggéey bi rek ngir indil leen à chaque fois quelque chose boo xamante ni di ngeen ci kontaan, di ngeen ci bëgg. Tey nag ñoo ngi ci seen émission Star Online, ñu dalal fi benn ndaanaan boo xamante ni du ma ne gan la ci kër gi ndax ci la bokk. Il fait partie de BC Média, hein, nekk Pas Frontière, nekk une star boo xamante ni il n'est plus à présenter dans ce pays. Donc avant ñuy xuus ci waxtaan bi, dañ koy bàyyi mu nuyoo ak yéen, saafante yéen, ñu soog a continuer parce qu'on a beaucoup de choses à se dire. Seen Frontière, ñu ngi lay ziar.
Waaw, maa ngi lay fay bu baax, di wax ne salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu ñëpp, nuyu Sénégalais yi, di nuyu àdduna yëpp, di ñi nga xam ne yéen a ngi seetaan BC Média. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax.
Tey nga nekk un artiste comédien, quelqu'un qui n'est plus à présenter. D'abord dañuy wax ci sa jaar-jaar ci yëf yi, affaire yi nan la la dikkee? C'est un don boo xamante ni Yàlla moo la ko may, wala c'est quelque chose boo xamante ni da nga ko jàng à travers les écoles?
Waaw, comme théâtre ni ma ñëwee, comme dañ doon nekk si école yi, xam nga rek théâtre moom dañ ko yàgg a bëgg. Dañ daan toog benn moment boo xamante ne bii dañuy toog nii rek, temps booy commencé di def ay théâtre, affaire yooyu noonu. Même bi ñu doon jàng école arabe, dañ daan def ay théâtre. Dama ko yàgg a bëgg. Xañ na nag mënaguñ ko sax bu baax, mais ñu ngi jéem bu baax daal. Loo xamante ne bii suñ bëgg-bëgg la daal, ñu ko bëgg trop vraiment. Loolu comme daal noonu si lañ nekkee di jouer ay théâtre, di dem di ñëw, affaire yooyu noonu, ba Yàlla dogal ñu commencé dugg si internet bi, commencé nekk di def ay théâtre, affaire yooyu. Ma ñëw nag, bi ma jógee village ñëw kër ay gars yi gën maa jàppale ba wan ma bunt bi nga xamante ne bii su ma ubbee dina am dara, dinaa commencé di def ay théâtre, affaire yi di continuer quoi.
D'abord, avant ñuy ñëw ci BC Média, parce que yaa ngi liggéey BC Média, yan troupe wala yan chaîne de télévision la Pas Frontière jot a liggéeyal avant muy lonko yi nga xamante ni tey ñooy BC Média?
Waaw, ñun dañ doon def théâtre ni rek, mais lëkkoo ñu ak benn scène. Mun nañu wax ne bu ñu nit ñi di gis ba ñu di ñuy ràññee sax, BC Média moo tax, parce que foofu lañ jaaree ñu gis ñi ñuy seetaan affaire yooyu noonu. Mun nañu wax ne daal BC Média rek moom mooy teg suñuy théâtre, si la ñu nit ñi xamee. Mais bu dul BC Média moom, gisaguñ benn scène boo xamante ne bii taxaw na suñu kanam pour tegal ñu suñuy théâtre wala affaire yooyu noonu.
Tey avec tout ce talent boo xamante ni c'était un talent caché la ñuy wax, tey nan la Pas Frontière def ba gisante wala sa xamante ak waa BC Média, nan la demee?
Waaw, sama xamante BC Média, avant tout sax damay nuyu PDC Abdoulaye Sow ak Alpha Niang. Dama leen di nuyu bu baax ñoom à passage, parce que ñoom ñi nga xam ñoom tax na ñu gën a xam BC Média, ndax biñ ñëwee kër ay bi ñu fekk ñu nekk ci école yi di def ay théâtre, affaire yooyu noonu, si la ñuy gis lëkkaloo ak ñun ba ñu xamante ak ñoom. Fekk ñoom ñu yor seen boo xam ne BC Média di dawal, si lañ xamante ak ñoom, di dugg di génn ba lii am tey. Mën nañoo wax ne daal ñoom ñoo ñu génn ci liñ nekkoon daal, waaw.
Donc tey ngeen di liggéey ba mën naa wax ni peut-être BC Média apporté na leen lu bëri, mais yéen tamit apporté ngeen ko lu bëri bëri, parce que tey xamante bi defe naa ni keneen a koy rëccu, mais du ñoom.
Dëgg la.
Donc tey tamit nga yor benn troupe boo xamante ni mën naa ni tu fais partie des têtes de file, muy la troupe Nañ Teew. Nan nga def ba créer troupe bi ak dajale jeunes yooyu nga xamante ni tey yaa ngi joué ak ñoom, ak ni dajale mbooloo wala nekk ak yenn xale yi, ku ci nekk ak sa jikko nu mu méttee?
Waaw, foofu noonu dañuy ñëwaat ba tey rek, comme nuyuwaat sama gars yi sax, sama groupe Nañ Teew. Su ma limee sax ne damay jub, mais su ma tuddee ñi nga xamante ne bi ñoo nekk si bopp bi rek, day mel ni tudd naa ñëpp. Di nuyu Abdoulaye Lay Bamba, ñu gën koo xam si Birane. Di nuyu Barham Niass, Pa Gadji, kooku ñëpp ràññee nañ ko. Waaw, di leen nuyu baax ak soxna yi nga xamante ne bi ñoom lañu daal àndal si affaire yi. Mu nekk groupe boo xam ne nii ñu neex a jiital lañ, parce que ñun suñu groupe bi benn bopp la.
Daanaka soo waxee, suñu waxee ne Pas Frontière bi daa wax lii wala lii rek, ñoom ci loolu la ñuy dox. Vraiment ñu neex àndal tamit, ñu neex àndal. Waaw, parce que amul xëccoo, amul lii, amul lee, xëccoo amu ci, dañuy ànd ñun ñëpp nekk benn. Loolu tamit dama ci sant Yàlla bu baax a baax, parce que mënoon nañ toog rek, xam nga rek, comme jaar nii wala ñu ne ah, Pas Frontière moom du moom moo ñu lii wala lële. Après coow li commencé di am. Troupe Nañ Teew dafa nekk troupe boo xam ni dafa yàgg, mu ngi doogay feeñ nag, mais troupe bu yàgg la. Parce que bi ñu ko commencé, am na ñoo xamante ne bii ñoom ñoo fa nekkoon, mais ñooñu dem nañ ba sëy, ñii nekkatuñ fi. Après troupe bi mel ni loo xamante ne bii dafa tas. Mais ñun ñi xamante ne bii ñun ñoo fi nekkoon, gën ko defaraat, téyewaat ko ba am yeneen xale yoo xam ne mun nañ ànd ak ñoom di liggéey ba affaire bi toll fii tey. Waaw, troupe Nañ Teew daal moom mu ngi ci yoon daal. Waaw.
Pour vous montrer que ni c'est quelqu'un qui est pétri de talent, tey Pa Gadji waroon na fi nekk ak Laay.
Waaw.
Dama bëgg tey nga waxal ma leen, parce que daa mel ni dañoo tardé, nga waxal ma leen en direct ni.
Waaw.
Pour beneen yoonee buñ ko defati, parce que lii moom.
Waaw, xam nga Gadji Ngeeraan moom, comme li ma ko tooñee rek, moom ay soxlaam daa bari, ay yitteem noonu. Moom daa topp affaire yi ba tardé. Parce que émission bi tey normalement man ak moom ak Birane Abdoulaye ñoo ko waroon a def. Mais Abdoulaye moom, xam nga, moom tam mu ngi Gàmbi, ñëwagul. Loolu moo tax affaire yi demee nii, ma teewal leen fi, waaye day mel ni su ma teewee rek man rek, ñoom teew nañ. Waaw, di leen nuyu nag bu baax, di jaaree foofu sax di nuyu waa Gambie bu baax a baax, parce que ñu ngi ñuy seetaan. Waaw, ñu ngi seetaan bu baax, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar ñëpp, waaw.
Waaw, comme ni nga ko waxee, di béggee waa Gambie, parce que nee naa mën naa wax ni waa Gambie moom dañoo jël Pas Frontière wala la troupe Nañ Teew def ko si seen bopp.
Waaw, ah Gambie Gambie sama Gambie la moom.
Waaw.
Gambie moom, bu ñu demee ba may la soxna, ah, foofu moom fa nga bokk moom. Waaw, di leen nuyu bu baax Gambie, di leen ziar bu bari.
Dégg naa président Barrow sa waay la.
Yii sama xarit la. Ah, avant may def émission bi rek, déggante nañu, ndax sama waay la. Barrow sama waay la. Ma may toll nii mu ngi Farafeñe. Waaw, sama waay la. Waaw, ah, xam naa nag dina def kaa, dina la def kaa, mais sama waay la vraiment. Adama Barrow, maa ngi lay nuyu baax, di la ziar bu bari nag. Waaw, sama xarit bi, waaw.
Dëgg la, ñu jàll ci leneen. Gis ngeen ko, ah, comme ni ngeen ko gisee nii la mel, parce que moom même dans la vie courante boo ñëwee, c'est quelqu'un boo xamante ni il est très simple surtout et ouvert à tout le monde. Donc ñu jàll ci leneen. Tey yaa ngi liggéey boole ko théâtre bi, loolu nan nga koy arranger tey?
Waaw, xaw na métti nag, ndax des fois dañuy liggéey ba wàcc, ñu dem répétition, wala des fois dañuy arrêté liggéey bi dem répétition. Surtout bi nga xamante ni bii ñu ngi tourné Trois Hommes bi, ñu ngi koy tourné jamono yooyu noonu, dañ doon liggéey, dem suñu liggéey ba 3 heures, dañuy dagg liggéey bi, arrêté ko, dem tournage. Même bu dee répétition la, dañuy dem répétition. Lépp lu ñu fekk bu heure bi jotee, dañ koy dagg, dañ koy arrêté complètement, dem ci théâtre bi, parce que daf ñuy jaral trop. Vraiment dañ ko bëgg loolu nag. Xaj na sax amaguñ ci liñ bëgg dëgg-dëgg. Waaw, ba tey dañ côté boobu noonu tamit ñu ngi ci ñaan ndimbal waa dëkk bi pour ñu jàppale ñu, parce que ñi nga xamante ne bii ñu ngi ci dëkk bi war ñu jàppale bari na, te ñun amaguñ moyen yi. Ñu soxla ndimbal bu baax a baax a baax. Mais doon loo xamante ne bii daal moom, lépp lu ma fekk loolu rek dama koy arrêté dem tournage bu jotee rek.
Waaw, tey tamit yàgg nga ci art bi la ñu mën a wax, parce que comme ni nga ko waxee, c'est depuis ton enfance. Tey mën nañu xam bi nga nekkee ci art bi ba léegi, lan la la théâtre apporté loo xamante ni tey di nga toog xalaat ko sa nga kontaan ci yow, sa xol sedd, wala loo xamante ni tey c'est quelque chose de négatif loo xamante ni boo ko xalaatee rek tey di nga da ngay bëgg a xaaj bàyyi?
Waaw, comme métier bi rek, parce que dem nañ ay moment yoo xamante ne bii, toll nañ moment yoo xamante ne bii ñu ngi tourné, di def théâtre, di dagg suñu liggéey, ba tey amaguñ ci weccet. Te ci la bokk. Affaire day tax ñu gën a sawar, parce que majji majji ji ak raakum raakum ji day waral nga am xaalis tuuti, da ciy baax. Mais bu fekkente ne bii yaa ngi tourné chaque jour amagoo rek, affaire daf lay xaw a kii. Mais dara, dañuy góorgóorlu, parce que commencement yombul. Waaw, yombul, affaire yi faaw mu xaw a dëgg. Li ma gën a neex si affaire yi mooy jour bi nga xamante ne bii ñëw naa ma taxaw tournage, def loo xamante ne bii jaral na ma askan bi kontaan, parce que Sénégalais yi dañ fa nekkal. Lu ñuy def lu ne pour ñu kontaan moo tax. Ginnaaw bu Sénégalais yi Am ñoo xam ne def ñëpp kontaan nag yombul, mais nga def ñoo xamante ne bii say fans dinañ bëgg. Loolu moom tax na ma kontaan bu baax a baax, parce que moment yi toll nii théâtre, bu ñu waxee Pas Frontière, ci théâtre la ñu xamee. Te loolu tamit day tax, dafa tax daal ma gën ci kontaan bu baax vraiment. Waaw, kontaan naa ci loolu bu baax a baax. Li nga xamante ne bii nag moom ma ci gën a métti mooy mbébét mi nga xamante ne bii soxla naa ko ci te amaguma ko. Loolu lu ma métti la nag, mais nag Yàlla suñu borom mooy dogalee noonu. Dañuy sant Yàlla rek, xam ne ni mbir mi dina ñëw incha Allah. Waaw.
Waaw, donc comme ni nga ko waxee rek, c'est surtout quelque chose boo xamante ni ngëm-ngëm la, te yeneen ngi ci, yeneen ngi ci. C'est un troupe boo xamante ni tey ku mën rek na nga ñëw jàppale leen, parce que moo gën ñuy dem ba tollu fenn fi nga bëgg a ñëw fekk weesu na. Donc ñu jàll ci leneen muy. Waaw, tey Pas Frontière joué ngeen, c'est pas mal de séries ak yoo xamante ni tey c'est des sketchs. Muy joué ngeen Pas Frontière ak koor gi, joué ngeen Trois hommes un destin ak yeneen séries yoo xamante ni tey yow ak sa troupe yéen a ko def avec sous la production de BC Media. Tey mën nga ñu wax ci série yooyu ngeen jot a joué yëpp, ban mooy bi la ci gën a neex tey?
Waaw, mën naa la wax bu ma si gën a neex mooy Pas Frontière. Pas Frontière bi moom vraiment marqué na ma trop trop trop. Waaw, Pas Frontière bi moom moo nekk série bu ma gën a neex. Waaw.
Tey ban séquence wala ban épisode mooy bi la gën a marqué tey ci série boobu nga xamante ni mooy Pas Frontière?
Waaw, série bi ma gën a, épisode bi ma gën a marqué mooy bi nga xamante ne bii Tabaski jot na, Pas Frontière trian rek lay def. Tabaski jot na, amul lu mu jëndee xar, dem ba daral jënd kanaara indi, njaboot bi yëpp toog di xaar. Boobu daal ba léegi moo xalaatee sax daf may def kaar ba léegi nii. Waaw, boobu daal moom bu ma gën a marqué bu bokk na ci.
Donc tey daa mel ni man da nga nekkoon ci sama xel, parce que bëggoon naa ñëw ci loolu.
Waaw.
Kanaara boobu tey bi ngay dugg ci kër gi, gis nañ saa yi di xëcc bunt bi, ku nekk nit ñi moom foogoon nañ ni am na ñoo foogoon ni ñoo xamante ni foogoon nañ ni peut-être Pas Frontière nag la jënd wala gileem. Mais tey nan la yooyu di arrivé, surtout bi nga amee gan ci sa kër, muy koo xamante ni sa moodu moodu bi la, bi ngay dugg si ak valise bi ni nga daanoo, ñu bëri xam naa dañ naan est-ce que damm wala kii, mais nu yooyu naka lay dikkee?
Boobu sax am na ñu may laaj, am na ñu may woo di ma laaj mbaa gaañoo affaire yooyu tournage. May leen non non, gaañoo ma, parce que tournage buñ si nekkee rek, lu mu laaj rek dañuy def loolu. Sama tànk laa jël, marakis laa sol, jël sama tànk kal ko ci xeer bi. Bi may daanu dama sëpp samay loxo, mais grand bi ma sol moo ëmb loxo yi ba doo gis loxo yi ni ma ko sëppee, mais dama mel ni luy pompe nii ci suuf rek wàcc ak moom. Jël bi ñëwul ma dara, mais fan si ñu bari ñu may laaj mbaa gaañoo affaire yooyu noonu, ñu bari jaaxaloon na leen. Waaw, parce que jël bi daa xaw a garaaw.
Waaw, parce que
Même kanaara bi, épisode boobu noonu, plan bi ñu jëloon sax ak bi ñu def noonu bokkul, parce que dañu jàpp ne ñun depuis ñu joué Tabaski, am na ñu bari ñoo xam ne ñu joué Tabaski kii, mais affaire bu mel noonu mosuñ ko gis, comme saaru kanaara wala yeneen affaire nii gisaguñ ko si. Moo tax ñu indi xalaat boobu noonu, groupe yëpp dajee ñu def xalaat boobu, ñu ne ñu def boobu noonu pour indi ko. Mais bi ma ko indee sax, même sama sët bi, sama doom bi, yaa ngi dégg lu mu doon wax.
Waaw, dëgg.
Waaw, naan papa kanaara, affaire yooyu di wax. Ma ne ko nag kenn ku nekk comme daal di wax gars yi ne leen kenn ku nekk la nga am moom lay tabaskee daal. Côté boobu la woon, waaw.
Waaw, est-ce que tamit théâtre bi yomb na, surtout tey genre yi am na théâtre bi boo ci nekkee wala yenn liggéey yi, sa côté famille ak sa côté entourage, est-ce que tamit yomboon na pour ñu lay gis tout le temps ngay dem di bàyyi sa liggéey wala di def yenn yi, di sacrifier yenn yi pour dem di tourner ji?
Waaw, ñoom moom nangul nañ ma loolu bu baax, sama famille nangul nañ ma ko te ànd nañ ci tamit, parce que bëgg naa lépp lu may def rek sama famille dañ ciy ànd, ndax théâtre bi dafa nekk loo xamante ne bii yombul. Yombul, parce que bu ñu demee di dagg sa liggéey di dem di ñëw, des fois da nga daan ñëw tournage, ngay tourné nii, ñu ñëw nit romb la rek ne la yéen nekku leen ci dara. Mais ñun après du ñuy def benn cas, dañuy ree jàll affaire yooyu noonu, parce que ñun suñu tournage yi dañuy tourné ci tali bi parce que nit romb ñu te ni ngeen nekk du dara, affaire yooyu noonu. Xam nga loolu day tax ñu gën a am jom, gën a dem. Bi ñu demee ba si biir nag, xam ne ñun ci lii lañ nekk, Après si lañ ñëw, ñoom tam ñu jàppale. Mais nag affaire yi moom dégg nañ lu ne, surtout bu ñu demee tournage dañuy dégg lu ne. Ñii affaire yi, xam nga rek, góor ak jigéen fu ñuy dajee nga dégg ay kàddu, affaire yooyu noonu. Voilà, loolu la mbir mi demee daal. Loolu la dañ dégg nañ ay kàddu yu ne nag. Mais terewul ñu ci yoon bi di moytu li nga xamante ne bii dafa bon, li baax ñu koy jël di ko teg si.
Tey noo gisee le théâtre au Sénégal, particulièrement ci gox bi nga xamante ni tey moom nga nekk, muy le Sabax?
Waaw, fii moom mën nañu wax ne théâtre bi des na avancé bu baax, parce que lu tax mooy jeunes yi nekk ci dëkk bi pour nekk ci affaire de théâtre, kenn jàppale wu leen, jàppale wu. Dañuy romb ñoo xamante ne bii war nañ leen mën a jàppale, dañuy romb ñuy def suñu affaire, mais duñ ci teg dañuy ree wala ñii dañoo ñàkk fayda, nekkuñ ci dara. Comme foofu lañ lay classé, nekkul ci dara, kii dafa perdu, amul kilifa, affaire yooyu noonu. Pourtant théâtre du loolu. Théâtre da lay yeete, même buñ la dimbaliwul sax nañ la bàyyi ci li nga ne. Mais des fois ñi nga xamante ne bii dëkkuñ ci dëkk bi ñoo ñuy jàppale, lu mel ni police, douane, gendarmerie, ñoom ñoo ñuy jàppale. Parce que des fois maa ngi nuyuwaale kii lieutenant bi, lieutenant Ndoye, dañu daan jàppale bu baax. Dañuy woo nañu affaire bi, bu ngeen demee lii, bu ngeen defee lii ak lii, day baax, day avancé. Te ñoom dëkkuñ ci dëkk bi, mais ñoom ñoo ñu daan jàppale. Mais waa dëkk bi moom, ah, war nañ ñuy gën a mën a jàppale daal bu baax a baax, waaw.
Donc surtout ñooñu mu lim léegi, muy la police et la douane, et benn homme boo xamante ni c'est un grand homme, muy monsieur Mbergane.
Oui, waaw.
Aussi le grand transitaire.
Monsieur Mbergane, maa ngi koy nuyu bu baax.
Le grand transitaire.
Sama xarit.
Ok, ak suñu Suñu jigéen boobu di Korka.
Monsieur Mbergane bu baax la. Monsieur Korka Ndiaye.
Ok, Korka Ndiaye, ah.
Korka, maa ngi lay nuyu bu baax. Di nuyu Ndeye douanier yi foofu noonu.
Dëgg la.
Sada mu ngi may envoyé message sax di wax ne mu ngi seetaan émission bi. Ñoom ñaa Diop, xam nga, di nuyu gaa yëpp. Waaw, Diallo, ndeysaan, Diallo ku ñu sonal.
Dëgg la.
Chef Diallo, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. Waaw, xam naa ci kanam dinañ ñëw ci nuyu parce que message yi mu ngi fees. ci téléphone bi, incha Allah.
Incha Allah. Incha Allah.
Waaw.
Waaw, tey comme ni nga ko waxee, ñooñu moom participer nañ lu bëri, Jàppale nañ lu bëri.
Bu baax. Waaw.
Ak ko kenn koo xamante ni tey du ma ko fàtte, parce que déjà waruma woon toog fii di ko wax sax, parce que c'est quelque chose boo xamante ni wax nañ ko te dig nañu ko, muy monsieur Bey. Monsieur Bey, monsieur Bey nekk un grand homme boo xamante ni aussi très simple, ouvert. Boo ko gisee tey da ngay foog ni moo loolu dafa def ñëpp morom, di kaf ak ñëpp, di foog ñëpp. Tey BC Média mën naa ni moo ngi leen réserver lu rëy, yéen waa BC Média. Donc bu ñëwee rek, incha Allah dinañ ko gis, ndax keroog rek mu ngi may envoyé message naan ma fàttewuñu. Donc monsieur Bey, ñoo ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di la ñaanal Yàlla na sa jàmm yàgg. Donc Pa Frontière, tey dégg naa tu étais un grand joueur, grand joueur nga woon.
Waaw.
Ndaxte li nga ci dugal ci ay bii moom, defe naa kenn mosu koo dugal.
Waaw, boo déggaan ñu ne chaque match deux bii rek, man maa taxoon. Ndax man lu ne def naa ko ci terrain. Lu ne def naa ko ci terrain, ndax man dama attaquant la woon, dama doon dugal bii yu bari sax. Football naa attaque, milieu terrain, défense. Lu ne football naa ko, mais dama mujj wàcc doon gardien. Man football naa 20 match, zéro but. Man maa football loolu, encaissé ma dara 20 match. Kenn dugalul ma benn bii. Man def naa loolu, man pas frontière. Waaw, li ma lay wax nii, gàjji ngeraan xam na si dara. Waaw, football moom fu ne jaar naa fa ak ñoom.
Dëgg la.
Waaw, wàllu football moom jaar naa fa côté bu ne.
Dëgg la.
Waaw.
Dégg naa tey sa 90 buts yi nga dugaloon ci benn match boobu.
Yaa ngi koy wàññi de, yaa ngi koy wàññi de.
Ah, kon ëpp na loolu.
92 bu 10 de, 92.
Dëgg la.
Non, bul wàññi yow tam nag.
Defe naa ni loolu moom mbindeef
Askan wi ñu ngi lay seetaan, xam nañ loolu, bul ko wàññi.
Dëgg la.
Sama carrière bugguma nga ci wàññi dara.
Kon
Li ma ci def yëpp rek wax ma ko.
Maa ngi jégalu.
Waaw.
Yaa ngi jégalu bu baax. Te dégg naa tamit Pa Frontière tey, xam naa balaa ñuy quitté moom di ñu maye, même bu dee benn maye bu ndaw sax, ak nu mu mën di demee rek, mu nga baaxee ko ñi nga xamante ni tey ñooy say fans yi ñu seetaan.
Waaw, maye bi nag dama bëggoon nga lebal ma ko. Mu am nu ma ko doxalee.
Dëgg la.
Parce que am na yeneen yu ma def bi ñuy commencé émission bi, am na yoo ma doon wax ne da nga ko dégg nit ñi di ko wax. Te yooyu man xam naa ko. Yooyu daal buñ ci ñëwee, mun naa la ko leeralal. Waaw, mais maye bi moom Dañuy bàyyi ba beneen émission, incha Allah. Waaw.
Tey balaa ñuy ñëw ci loolu nga xamante ni bëgg naa la ko laaj tey, un artiste, defe naa ni artiste moom, foo ko mën di fekk fu nekk rek, loo soxla ci moom war nga ko am ci saa si. Tey Mbaye Pape Frontière, bu ma la ne woon fi nga toog nii, comme nga toog jooy, parce que parfois day arrivé, day arrivé ay séquences yoo xamante ni dañ naan la da nga war a jooy, wala tey jooyal ma askan bi.
Waaw, jooy jooy nag bari woon naa ko. Boo fi tegoon siwo na ma jooyal, ma jooy. Waaw, jooy moom dañ ko bari woon. Mën nañuy jooy nag jooy xol di jooy, mais mun nga toog nga ne kii jooy, fekk muy jooy. Yooyu yëpp mën naa ko.
Dëgg la.
Xam nga yooyu yëpp yu jooy la, xeetu jooy la. Jooy dafa bëri ay façon. Voilà.
Dëgg la.
Loolu la.
Tey sa histoire, ndax histoire bi maa ngi koy dégg tout le temps, maa ngi koy dégg nit ñi di ko wax, te bëgg naa nga ñëw si, mooy yaa taalibe yi ak lëg.
Waaw, yaa ngi may wax lu doy waar. Ndeysaan, laay sama xol mu ngi doogay sedd. Bi tax sama xol doogay sedd. Ndeysaan, waaw, Sada Diop, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar. Waaw, Sada Diop sama xarit la, nekk fële ca poste ba, poste douane bi, commercial ba. Sada Diop ak Ibrahima Niang ak Ndaw Bukari Ndaw, maa ngi lay nuyu di la ziar bu bari, ak sama xarit bu baax boobu nekk fee si Thiès, ñu koy wax Ousmane Diouf, di nuyu waa kër ga yëpp, di leen ziar, di leen bëggee lu bari nag. Waaw, da nga ma laaj question boo xamante ni bii dama ci sawar. Dafa am ay taalibe yoo xamante ne bii dañ doon taxani. Taalibe yi bi ñuy taxani dem ba ci àll bi, ñu dajee jësit. Bi ñu dajee jësit, taalibe yi ñett lañ. Ñaari ñu ne nañ ko rey, beneen taalibe bi ne déedéet, buñ ko rey, nañ ko jéggal. Yooyu nee na dañ koy rey, dañ koy rey. Beneen taalibe bi wax wax ba gaa yi jéggal ko. Ki nga xamante ne bii moo dox diggante gaa yi rey ko, mu ne ko nañ dem nga gunge ma. Mu koy gunge di ko gunge ba ci, mu ne ko nañ dem nga gunge ma ci déeg bi. Mu gunge ba egg ci buntu déeg, mu ne ko fii baax na. Jësit na ko déedéet, nañ dem ba ci biir. Jësit, nañ dem ba ci biir. Ñu dem ba ndox bi egg ci oom yi, mu ne ko ndax fii baax na? Jësit na ko nañ demaat ba ci biir. Taalibe bi dem ba ndox bi toll ko fii, mu ne ko ndax fii baax na? Jësit na ko waa fii baax na. Taalibe bi ne ko baax na, maa ngi dem. Jësit na ko déet, bul dem. Mu ne ko ah, gunge naa la ko fii kay, bàyyi ma dem. Mu ne déedéet, bul dem, dama lay rey. Mu ne ko rey? Mu ne ko waaw. Ah, mu ne ko ah, yow teraanga ji ma la defal yëpp nga yëg. Mu ne waaye daal daal sama yoon new ci, defal nga ma teraanga, defaloo ma yëpp, dama lay rey. Mu wax wax mu dama lay rey. Taalibe bi ne ko d'accord naa, mais nag balaa nga may rey damay am ñetti seede yoo xamante ne bii dañ may seede, bu nangoo rek nga rey. Ah, su ñëw noppee noonu, mbaam ñëw di naan ci déeg. Mbaam ñëw di naan ci déeg bi. Mu ñëwee, taalibe bi ne ko eh mbaam. Mu ne ko lan la? Mu ne ko ah, dañoo bëggoon, dama am problème ak jësit fii, bëggoon nga atte ñu. Mu ne ko ah, wax leen gaaw, dama yàkkamti. Xam nga mbaam rek ay mbiram. Ah, mu ne ko ah, jësit bi dama ko dañ doon rëbb ci àll bi, dañ doon taxani, ñu jàpp ko, xale yi nar kaa rey. Sama morom yi ma àndaloon ma dimbale ko ba rey ñu ko. Mu ne ñemewul fi, naa ko gunge ba ci déeg. Ma gunge ko ba fii, mu tourné dama koy rey. Mu ne daf may rey. Mbaam na ko ah, léegi daal moom li ngay wax yëpp daanaka amul solo. Dimbale nga ko, dimbalee ko, amul benn njëriñ. Maa ngi nii, tool yëpp maa ko bay, suñu soxlaa rooti man la ñuy takk, te bu ngooñ mi paree heure bii dañ may wutal. Gis nga fu ma naan seen nanguñ sax ma naan ci kër jësi bu dee xiir nga lekk ko. Mbaam wax loolu dem yoon. Ah, mbaam daal dëgg dëgg dëgg. Ah, ñu toogaat tuuti, xaj ñëw. Ba xaj ñëwee mu des ñaar. Xaj bu ñëwee, xam nga benn mooy des. Mbaam ñëw na, xaje ñëw. Xaj bi mu ñëwee nag mu ne ah, mu ne ko ay xaj, dañoo bëggoon nga àtte ñu fii tuuti mën a jësi. Mu ne ko lan ngeen jotee? Ah, mu ne ko ah, jësi de day àndoon ak xale yi di taxani, xale yi jàpp ne dañ koy rey, ma dimbale ko indi ko ba ci ndox mi, mu ne ñemewul fi, ma indi ko ba ci biir fii, may tourné mu ne duma dem, mu ne daf may rey. Xaj na ko ah, léegi yow fan nga dëgg ba ne du la rey? Lan moo tax warul laa rey? Mu ne ko ah, teraanga ji ma ko defal yëpp ak man maa tax rey mi. Mu ne ko waaye toppal fële. Mu Ko man lépp lu ñuy bu ñuy rëbb bi may jàpp, suñuy wëttu may wëttu kër gi, te buñ tegee boolu añ bi su ma fa jegee ñu ne ma immo ah ay yow bu dee xiif nga lekk ko gisi. Mu des kenn kenn moo tee rey buñ ko. Lëg ñëw, lëg bi mu ñëwee moom daa ñëw ñu ne xam nga moom lëg dafa jonge, dafa waane, te lëg loolu ñun suñ kër la jóge woon. Suur boobu bi muy dem tàgguwul, mais lëg li man maa ko yar sama biir kër, lu ne xam naa ko, xam na lu ne moom lëg loolu maa ko yar. Su la neexee bi émission bi jeexee ñu dem kër ga ma war la lëg. Ah, lëg ñëw, taalibe bi ne ko ay lëg, dañoo bëggoon nag nga àtte ñi fii man ak jësit, ndax jësit mu ngi ci biir ndox mi. Mu ne ko lan ngeen jotee? Mu ne ko jësit dama ko defal teraanga, dañ ko doon waaj a rey, ma dimbale ko ba indi ko ba fii, mu tourné ne daf may rey. Xam nga lëg dafa waane, te sama lëg li dafa jóge. Mu ne ko li ngeen di wax dégguma ko, bu fekkee nangu ngeen ma àtte leen, ñëw leen ba ci fii ma taxaw, ma doog leen di àtte. Ah, jësit moom tam génn, taalib bi ne ko nañ dem, mu génn ñëw ba ci bunt bi taxaw. Mu ne ko nga ne lu ngeen jotee? Mu ne ko kii dañoo àndoon ak taalibe yi, biñ àndee ak taalibe yi, taalibe yi bëgg ko rey, ma dimbale ko. Bi ma ko dimbalee mu ne ñemewul fi, ma indi ko ba ci biir ndox mi, mu tourné may ñibbi, mu ne du ma ñibbi, daf may rey. Mu ne ko mais taalibe yow ana ñi nga àndaloon? Lëg wax ko loolu. Mu ne ko ñu ngi fee di ma xaar. Mu ne ko nañ dem foofu ndax lu amul seede wóorul, nañ dem foofu, lu garaaw laa lay tegal nii, lu garaaw laa lay tegal, nañ dem foofu. Biñ demee ba egg, mu ne ana taalibe yi? Ñu ne waaw. Mu ne leen lan ngeen jotee nag? Taalibe yi ne ko ah, ñun koy dañ ko bëggoon a rey, suñ morom bii moo ne buñ ko rey, na ko dimbale ba mu kii xamul tax mu ñëwaat. Lëg na leen yéen lu ngeen koy xaaree, jësi da ngeen nii, rey leen ko. Taalibe yi jël jësi rey ko. Léegi nag loolu dafa nekk loo xamante ne bii histoire bu garaaw la. Waaw, léegi nag dañuy bàyyi ñi nga xamante ne bii ñooy téléspectateurs yi ñu def seeni commentaire, like ba xam mbaam lim tontu war na ko tontu, wala xaj wala lëg lim def noonu la, wala keneen. Waaw.
Donc defe naa ni loolu moom ñi nga xamante ne ñooy téléspectateurs yi dinañu ci tontu, dinañ ci indi ay tontu yu leer.
Waaw. Commentaire, waaw.
Waaw, dinañ ci commenter bu baax.
Waaw.
Donc tey Pa Frankel, ñoo ngi ci fin wu émission.
Dëgg la.
Ñoo ngi ci fin wu émission bi, mais nag balaa ñuy quitté, parce que defe naa ni yow moom say histoire bëri na. Tey buñ fi toogoon di wax say histoire yëpp, say jaloore, defe naa ni loolu moom duñ fi jóge.
Waaw, mais balaa ñuy tàggatoo, lii day yokk xam-xam, day tax question bu moo xamante ne bii laaj nga ma ko rek, mën naa répondre bu baax a baax a baax.
Dëgg la.
Waaw, lii moom day yokk xam-xam, parce que jus bi daa neex torop. Boo koy naan sa xel mi day ubbeeku. Yéen ñi nga xam ne yéen a ngi jàng ci école, mën ngeen di ko naan parce que day ubbi xel.
Dëgg la.
Waaw, xel bi day tax xel bi ubbeeku bu baax. Waaw, mën nga jël kaas, waaw, bu mu jeex nag naanal lu yem rek nga tegal ma ci des. Yéen journaliste, dégg naa yéen moom.
Merci.
Da ngeen mun a laaj.
Donc tey ñoo ngi ci fin émission bi.
Waaw.
Dañ lay bàyyi rek nga lancer un message wala nga waxtaan ak ñi nga xamante ni tey ñooy say fans.
Waaw.
Ñi ñuy seetaan di ñu bëggee tout le temps.
Waaw.
Nga wax ak ñoom ñu soog a tëj.
Ah waaw, comme sama fans yi, maa ngi leen di wax ne leen lam yabata kaccar la ba juma kiyata faju ndey la. Di leen wax ne leen satti bodi mahi bodi anke bodi bay la oma nangal samba tufu kala. Sama fans yi, maa ngi leen di bëggee lu baree baree bare, di leen ziar. Ah, yéen nag samay fans yi laay waxal, dama leen bëgg a laaj ndax ñoom xam nañ ban mala mooy làkk français. Sama fans yi laa koy laaj. Képp koo xam ne sama fans nga da nga xam ko, ah, defal commentaire si suuf, bu ko defee ñu xam ban mala mooy làkk français. Soo leen ko xamul, beneen émission ngeen commentaire laaj ma ko, ma wax leen ko. Di nuyu nag sama jigéen Mami Badiane, nekk fële si Medina Sawa, di ko nuyu lu bari. Mami Badiane, maa ngi lay nuyu bu baax. Sama jigéen bi di tey la anniversaire am, joyeux anniversaire, happy birthday to ah, vraiment di la wax happy
Léegi nga ne happy birthday la, happy birthday.
Happy birthday to.
Dégg naa ko dégg anglais.
Non, anglais moom dama koy wax comme nii, comme ni may naanee fii, noonu laa koy làkkee.
Ak français.
Waaw, di la wax dia am tal akis ay don't like dawas pil pop to packet my use man dundal. Waaw, non, anglais moom.
Wax ko ci français.
Français di la wax ne la joyeux anniversaire. Vraiment, c'est te remercier beaucoup. Maintenant tous les at, il y a beaucoup de ay ati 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 at. Vraiment, vraiment, c'est très content ba tey. Waaw, non, fii moom njaago sax bu ko jéem a wax ci de njaago.
Ay.
Njaago sax mun naa ko wax.
Bismillah.
Diya ku jóg jaari ki ni cumpri jagoro ni kiri oni jombur bakare jiwri awni curubi jawri kucur pici kucur pici ñeni diya ku curpa ni kaaru ci gi contre pajara ci diya, waaw.
Ay, léegi boo ko doon wax ci arab, ñoo ko may.
Arab?
Waaw.
Non, arab moom dama kii wax parce que même bu dee soluma ay verre, du mën a làkk arab.
Boo solul ay verre doo mën a làkk.
Ma solul verre du ma mën a làkk arab, mais su ma solee ay verre, arab moom mooy loolu, dama koy làkk bu baax a baax.
Ok, mbokk yi, ñoo ko gisandoo nag, ñoo ko gisandoo. Deke defe naa ni tey kenn dootul naatable li nga xamante ni tey mooy talent bi nekk ci moom Pa Frontière ak ñi nga xamante ni tey ñoom ngay liggéeyal, muy ndaw ñi nga xamante ni ñoo nekk ci troupe Nañ Teew. Donc Pa Frontière, di la sant tamit bu baax.
Waaw.
Di la gërëm.
Waaw, damay remercier sama fans yi nga xamante ni bii ak ñi may jàppale. Vraiment maa ngi nuyu bu baax, di leen bëggee, di leen ziare. Waaw, ndaw Thiam police, maa ngi koy nuyu bu baax. Vraiment Thiam sama xarit la. Waaw, ñoom Badara Ndiaye, ñoom Omar Senghor. Waaw, su ma limee damay juum. Ak ñi nga xamante ne bii ñu ñuy seetaan ñu bari, ay fans yoo xamante ne ñu ñuy bëggee. Di nuyu nag suñu jigéen bi nekk ci kër gi muy Fatou mu ndaw, ñu ngi koy nuyu bu baax, ñoom Kumba ay surtout ak Kane suñu jigéen, ñoom Ba, ñoom Ousseynou, ñëpp ñu ngi leen di béggee bu baax. Fadi suñu lakkale bi xam ne moom tey lu ne def na ko.
Ñëpp la lakk.
Waaw, moom Fadi moom daa sonal ñëpp. Waaw, di nuyu PDC bu bari nag ak monsieur Alpha Niang, ñu ngi leen nuyu bu baax. Di nuyu sama xarit, sama waay, sama lépp, muy Ali Ndaw.
Xam nga ni mooy borom Kaolack.
Waaw, Alpha borom Kaolack, li muy def Kaolack yëpp gis naa ko. Li muy def Kaolack yëpp am naa.
Bàyyi loolu.
Mais amul problème, PDC wax na ma lépp, mais garaaw ñu may booleeg moom ay vidéo bi yëpp maa ngi ko yore, mais garaaw. Ali Ndaw, maa ngi lay béggee lu bari di la
Da koy jox Adamo, jox ko Adamo rek bu amee.
Voilà.
Jox ko.
Awa bi nga xamante ni Awa borom boisson yi neex, Awa chaque jour bu ma demee place ba mu yëkkati boisson jox ma affaire yi, Awa ak Mame Ndiaye borom Orange Money bi ak sama bàjjan, di nuyu ñëpp. Waaw, di leen bëggee bu baax a baax a baax. Ak Diallo nekk gardien bi nekk si bunt bi, maa ngi koy nuyu di ko ziar lu bari. Waaw, di bëggee ñëpp, di leen wax ne kontaan naa bu baax a baax a baax.
Di leen jox di daje ba kay.
Des na si yow rek.
Si yan projet tamit, si yan projet la Pa Frontière?
Waaw, ñooy jégalu, xam nga rek temps yi moom sëñ ñi daa xaw bari. Waaw, xaar nañu rek, incha Allah dinañ ñëw ci yeneen émission, incha Allah.
Incha Allah. Donc comme ni ngeen ko déggee, lii defe naa dañ leen indiloon fii nga xamante ni tey mooy moo ñu dalal ci këram, dañ mën a ñëw dalal ñu, di ko sant bu baax, di ko gërëm, di leen wax ni lii lañ leen indiloon. Defe naa ni kontaan ngeen ci, kontaan ngeen bu baax, parce que saa yi c'est ndaanaan la te wane na fi loo xamante ni tey dina tax ngeen mën a kontaan di bëgg. Te lii rek lañ leen mën a, yéen a ñu tax a jóg. Donc à chaque fois dañuy defee def lu ñu mën ngir indi loo xamante ni tey di ngeen ci kontaan, di ngeen ci bëgg. Di sant tamit man tamit, parce que tey am na ñoo xamante ni nekk nañ ay nit ñoo xamante ni même bu ñu yëkkatiwul dara jox la sax, mais ñoo ngi lay conseiller, di la jàppale ci yu bëri, di la jàppale ci yu bëri. Di commencer un jeune boo xamante ni tey mun naa ni sama téléphone bu mu yàqoo wala lu ma soxla ci sama téléphone, bu ma ko yóbbulee mu defal ma ko, muy Moustapha.
Waaw, El Phénoméno.
Moustapha Top, oui.
Sama tailleur bi dama ko fàtte woon. Amina. Amina, maa ngi koy nuyu bu baax ak Assane Seck. Waaw, Assane Seck sama tailleur, gis nga fi mu génn. Vraiment Amina, amuñ sa fay. Jëndal ma yére, ñawal ma ba mu normal. Tey damay def émission rek, nga jox ma sa yére, na ma ñëwal, maa lay solal. Vraiment kontaan naa bu baax Amina. Dundal bu baax. Yow garab sax boo ko ñawalee, boo ko oddee day rafet. Kontaan nañ bu baax Amina. Yow daal Amina, kenn xamul lu mu lay def rek. Nu ñu lay def daal ñun xamuñu ko. Di nuyu tim Pa Boy nekk fële sa Italie, vraiment moom tam mu ñuy jàppale bu baax ak magam Tamsir Seck. Waaw, Pa Boy, ñu ngi lay ziar bu bëree bëree bëri, waaw.
Waa Italie dañuy suivre ñoom
waaw, dañuy suivre bu baax a baax.
Waaw, comme niñ leen ko waxee, di sant Moustapha Top ko nga xamante ni tey sama waay la, sama lépp la, ah, ak ko nga xamante ni mooy Baye Sall aussi, ah, De mu nekk ay nit ñoo xamante ne tey ay borom mbaax lañ, ay borom mbaax lañ.
Démb rek téléphone bu baax la ma jox.
Dëgg la.
Waaw, téléphone bu baax la ma jox démb.
Ñoom amuñ benn problème, loo mën di am lu nekk, noo ko bëggee rek mën na nga ñëw ñu defal la xéwal, te doo fa jëlee lu dul mbégte, mbégte kese nga fay mën di jëlee. Di sant waa Kër Ayib yëpp, Kër Ayib gi nga xamante ni tey ñooñu uuf, nangul ñu ci liñ nekk, di ñu ci jàppale, di ñu ci jàppale bu baax, di naan amuñ seen fay, amuñ seen fay, di ci ñaanal ku ci nekk.